أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وآله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yiñ bokkal jotaay bi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare te di leen ndokkeel itam ci bis bu tedd bii di aljumaa al mubarak, di jéggalu itam lool di taxaw giñ wala toog giñ toog seen kanam di jàllale ay kàddu. Baynama bi nga xamante ni ñu la ëpp xam-xam gën laa yayoo toog fii nii ñoo ngi fi te defuñ ko, waaye dañ koy jàppee ab soññee rek ak ndigal loo xamante ni itam mënee su koo delloo. Te itam ñu sàkku ci yow ci loo xamante ni lu jëm ci xam-xam la ngay gàntu wala ngay am leneen yoo ciy dugal, ëpp naa def, comme ni ko ay xadis dàqee ak alquranul karim. Lu mel ne inna alladina yaktumuuna ma anzala allahu min alkitabi wa yashtaruuna bihi samanan qalila, ak yeneeni aaya yu dul yooyu. Kon nag ñoo xam ne lii dafa nekk lu munta ñàkk rek, waaye ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ginnaaw loolu ñu waroon a amal ab tazakur fima baynana ci tomb bu am solo, mooy solo si nga xamante ni julli am na ko ci doomu aadama bi wala am na ko ci jullit bi nga xamante ni mi ngi koy amal. Tomb boobu mooy tomb bi nga xamante ni moom lañ war a fàttalente suñ biir, ndax ku nekk xam ne ne julli luñ farataal la, mooy ar ruknu saani min arkaanil islam. Kon loolu lu am solo la, te borom xam-xam yi, te borom xam-xam yu bari wala borom daanaka borom xam-xam yépp jëkk ginnaaw bi di leeral am njàngalem yonente bi alayhi salaatu wassalaam, bu ñuy xamle ci julli dañ lay njëkk a wax ne as-salaatu imaadu diin. Ku mel ne boo demee sa Ihya Ulumuddin bu Ghazali, ba muy julli, ba muy wax ci julli, di wax ngëneeli julli ak am solo gi mu am solo ci nit ki, ba muy wax daana dafa mel ne foofu la tàmbale as-salaatu imaadu diin. Kon lépp loo xam ne diine gi nga xam ne mooy diine gu wér gi di diine yonent bi alayhi salaatu wassalaam te nekk diine ji wér, Yàlla wax ne inna diina inda Allahi al islam, kon moom mooy diine gi wér. Lépp loo xam ne mooy imaad gi, kon loolu lu war a am solo la ci doomu aadama bi koy def, maanaam jullit bi nga xamante ni mi ngi koy amal, lu war a am solo la. Te nekk itam li nga xamante ni mooy al mazhar al wahid allati yumayyizu bayna al muslimina an gayrihim min al adyan al uxra, mooy ràññale la jullit bi ak ñeneen ci yeneen diine yi, moom moo leen di ràññeele julli, maanaam julli ci jëmmi boppam. Nekk li nga xamante ni itam ëllëg yawmal xiyaam mooy li ñuy njëkk a régler, li nga xamante ni moom la ñuy njëkk a lijjanti. Bu fekkee baax na nit ki moom day taxe, bu fekkee baaxul nag day mujj sooy daa di perte. Na ko xadis ba waxee daan ne fa xad xaaba wa xasira. Nekk itam li nga xamante ni bu ko nit ki, maanaam bu ko nit ki foog taxawal ko, sàmm ko ni mu ko war a sàmmee, bu ëllëgee bu indee yeneen i baax baax tamit Yàlla du ko faay. Loolu xadis bu wér la. Yonent bi naan man laqiya Allaha wa huwa mudayyaun lissalaat lam ya'ba illahu bi xasanatihi, wa lam ya'ba illahu bi shay'in min xasanatihi. Loolu xadis bu wér la. Léegi kon nga xam ne julli lu ama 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 am solo la. Ay aaya yu bari wàcc si di ci wax, di wax ci julli ak nim amee solo, di ko digle. Lu mel ne yaa ayyuha alladina amanu stainu bis-sabri was-salaat inna Allaha maa sabirin wastainu bis-sabri was-salaat wa innaha la kabira, ak yu bëree bëree bëri yoo xam day waxtu li leen innama yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir wa aqama alsalata wa aata zakat, ak lakin rasixuuna fi lilmi minhum walmuminuuna yuminuuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablika walmuqimina alsalata walmuutuna zakat walmuminuuna billahi wal yawmil axir.
Ulaika sanutihimu ajran azima. Kon yooyu yëpp nekk ay ayat qur'aniya yoo xamante ni day wax ci julli, di wax ngëneel gi nga xam ne julli am na ko ak di ko digle, ak lu mel ne xaafisu ala salawati wasalaati al wusta, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ay ayat qur'aniya la di wax ci julli ni mu amee solo. Léegi nag tomb boobu lañ war a dikk ak yéen fàttaleen ci maanaam julli ni mu amee solo. Ma koy fàttaliwaat, may fàttaliwaat li jëm li nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee. Wax naa ci léegi ay ayat qur'aniya yoo xamante ni da ci wax ci ay xadis yoo xamante ni day tegtale ne lii kat lu war a am solo la ci nit ki, wala loo xamante ni lu ko mën a jariñ la. Buñ dikkee ci yi nga xamante ni mën naa jariñ nit ki lool, bokk na ci yooyu noonu julli day fàggul nit ki aljanna, da koy yombalal aljanna, da koy fàggul aljanna ba bu ëllëgee mu mën a dugg aljanna. Loolu ay xadis yu wér ci wadd, lu mel ne bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam naan miftaaxul janna as-salaat, maanaam caabi àjjana mooy julli. Kon loolu lu am solo la, loo xamante ni lu nit ñi li tax di sonn nit ñi suba ngoon di jaamu Yàlla ak lu ne ñu koy def, loo xamante ni mooy caabi ji. Kon loolu lu am solo la, di ko def lu am solo la. As-salaatu miftaaxul janna as-salaat. Bokk na ci yi nga xamante ni tamit xadis yi nga xamante ni day tegtal ne julli day fàggul nit ki àjjana. Yonent bi di wax naan xamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibadi, faman jaa bihinna wa lam yudayya minhunna shay'an istixfaafan bi xaqihinna kaana lahu inda Allahi ahd an yudxilahu aljanna. Maanaam day am kóllëre ca Yàlla ne Yàlla da koy dugal àjjana. Koo xamante ni nag defu ko, mu ne wa man lam yati bihinna fa laysa lahu inda Allahi ahd. Koo xamante ni moom sàmm ko woon, da si daan tayel lu ko def wala lu ne mel, bu ëllëgee tamit moom amul benn garantie. Insha Allah azabahu wa in saa adxalahu aljanna. Bu ko neexee mu mbugal ko dugal ko safaan ba, bu ko neexee itam mu jéggal ko dugal ko aljanna. Kon lépp loo xamante ni dalay may ak àjjana, loolu lu ama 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 am solo ci nit ki la. Nit ki fonk ko lool, bàyyi ko xel lool, gën koo jox gëdd. Bokk na ci itam yi nga xamante ni ñoom ci jariñ nit ki la ci buy amal julli, day may nit ki raaxatun lil xalbi wa tumaninatun lil fuaad wa ruux. Da lay may raaxatun lil qalb, te raaxatun lil xalbi foog naa ne mooy li nga xamante ni boo amoon lu ne lu ne lu ne lu ne te amoo ko, du la jariñ dara wala doo ko yëg boo amut raaxatul lil qalb. Te julli day may loolu. Nit ki mën naa am lu ne ba kenn ba ñeewut kenn ci ay lu jëm ci ay mawaaraat ak yu ni mel, waaye raaxatul lil xalbi la manqué. Te loolu boo ko manqué, loolu noonu mën nañoo wax ne du la jariñ lu bari. Julli nag da koy maye. Léegi lu tax ma ne julli da koy maye, yonente bi daf daan wax Bilal, da ko yaqulu li Bilal, kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu li Bilal Ibnu Rabah radiyallahu an, da ko daan wax: qum ya Bilal fa arihna bis salaat, fa arihna bis salaat. Kon léegi kon ñu déggee ni foofu julli day may nit ki raaxatul lil qalb, te loolu foog naa lu ama ama am solo la ci nit ki, ndax bu ko amul daanaka amul dara wala amul lu bari. Bokk na ci itam yi nga xamante ni julli da koy solo gi nga xam ne julli am na ko ci nit ki, day julli day nekk nuur lil insaan wa burhanun lahu yawmal qiyama. Day nekk bu ëllëgee leer ci moom, mu man koo taxaw dimbali ko ba mu mën a lay daal di mucc bu ëllëgee. Te lépp loo xamante ni bu ëllëgee dala fay dimbali jàppandil la sag muccukat, kon fekk naa ne loolu noonu lu ama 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 solo la, lu ñu war a mën a lu ñu war a gën a bàyyi xel la, nga xam ne day nekk burhaan ëllëg ci yow. Li tax ma ne day nekk nuur tamit ci yow, am na xadisu Abu Musa al Ashari bi mu naan as-salaatu nuur, julli leer la. Kon xadis boobu day tegtale ne ni julli day nekk nit leer ëllëg ci nit ki bu yawmal xiyaame. Ak baneen xadis tamit boo xamante ne yonente bi alayhi salaatu wassalaam bi ngi ci wax bi mu naan bashara al ma mashaa'ina fi zulmi ila al masajidi bin nuuri taam yawma al qiyama.
Ñi nga xamante ni dañuy dox ci ak lëndëm di dem ci jàkka yi di julli ji, boo ëllëgee loolu day nekk leer gu mat yowmal xiyaam, nekk ak leer ci ñoom. Loolu tamit xadis la buy tegtale ne julli day nekk leer ëllëg yowmal xiyaam ci nit ki koy amal. Kon loolu ñu bàyyiwaat ko xel bu baax, am na solo lool. Bokk na ci tegtale yooyu ba léegi wax yonente bi alayhi salaatu wassalaam bi muy wax naan xaafis ala al xamsi, maanaam julli juróom, bi ikmaali tuhuriha wa mawaqitiha kaanat lahu nuuran wa burhanan yawma alqiyama. Maanaam li ma wax léegi daan ne day nekk lay bu ëllëgee yawmal xiyaam, xadis bii nii moo koy dëgëral bi mu naan na ngeen sàmmonteeg julli juróom yi, ànd ceeg laab gu mat sëkk gën leen ci teg ak waxtu yi leen tànnal ngeen def ko, ngeen koy def boobu ëllëgee day nekk nuur ak burhaan ci yéen ëllëg yawmal xiyaam. Kon li ma wax léegi da day nekk burhaan, xadis boobu moom moo koy dëgëral. Kon jar naa bàyyi xel lool moom julli, ndax njariñ yooyu ci nekk yool ci nit ki nga xamante ni mëne su ko lim. Bokk na itam ci njariñ yooyu day musal nit ki ci li ñuy wax al alh ak jaza, maanaam li Alxuraan di wax naan innal insana xuliqa halua ida massahu charru jazua wa ida massahu xayru manua illa al musallin alladina hum ala salatihim daimun. Al jaza mooy izhaarul xusn wal kadar wala izhaarul xawf, maanaam di lu mel ne di ragal wala ngay génn feeñal ak njàqare ak ay nëx-nëx. Àlla bu fekkee ala nax moom moo gën a kawe lool, moom daanaka rek da ngay tàggu sa sago. Te ala benn njàqare dina ko waral, aw ay wu dal ca kaw dina ko waral, ak mbégte mu ëpp tamit dina ko waral. Loolu nga xam mën na laa yóbbee ci tàggale la ak sa sago. Maanaam Alxuraan julli da koy dindi ci nit ki, naan insaana xuliqa haluha ida massahu sarru jasua wa Isa massahu xayru manua illa al musallin, ba mu des ñi nga xamante ni dañuy julli, alladina hum ala salatihim daimun. Léegi loolu nag loo xamante ni dala ci musal di la ko dindil, lu ama am solo la ci nit ki mu gën koo bàyyi xel. Maanaam la ñuy wax al ala ak al jaza, te Alquran tudd leen ci suratul Maarij, sala sailum na inna al insana xuliqa haluha. Bokk na ci itam ci yi nga xamante ni julli da koy jariñ ki koy def, solo si nga xam ne julli am na ko ci ki koy def, day dimbali jaam gi ba lépp lu ñuy tere ay ñaawteef ak yu ni mel da ko cay dimbali ba musal ko ca. Lépp loo xamante ni day waral merom Yàlla dala ci musal moom julli. Kon lépp loo xam ne li mel Yàlla loo ci, lépp loo xamante ni dala koy wattandikuloo, maytuloo ko ba doo ca dem, lu ama am solo la. Alfahsha wal munkar dala koy wattandikuloo. Lu mel ne wax Yàlla di inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Waaye nag buñ waxee inna salata tanha anil fahshai wal munkar, nekkul ne julli yëpp la. Julli gooy teewlu ko bu baax, ànd ak sàmm bi nga xamante ni moo ci war, moom dalay musal ci lépp loo xamante ni day waral merum Yàlla ak ay ñaawteef ak yu ni mel. Bokk na ci itam yi nga xamante ni julli da koy waral ci jaam bi, day xëcci wërsëg, wërsëg goo xamante ni séentuwoo ko woon, maanaam foogee woo ko woon. Julli da koy maye wërsëg goo xamante ni xamoo fu mu jóge, da ngay jekki-jekki rek gis ko mu ñëw, nga xam ne lu lay bett lay doon. Loolu julli da koy maye. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam am na xadis bu muy wax Aba Hurayra naan ko: yaa Aba Hurayra, mur ahlaka bis salaat fa inna Allaha yatika bi rizq min haysu la tahtasib. Digalal sa ñooñ, sa waa sa famille ñi julli. Yàlla ka boo ko defee kat, Yàlla mën na laa dana la dikkale ak wërsëg boo xamante ni yow sax doo xam fan la jógee. Fa inna Allaha yatika bi rizq min haysu la tahtasib. Kon yim am solo yooyu ba tey moom ci la nekk yooyu ba léegi. Bokk na itam ci am solo gi nga xamante ni am na ko solo, day waral malaayika yi di julli ci yow. Ku toll ne malaayika di julli ci doomu aadama, kon la lay may loolu noonu, loolu lu ama am solo la, lu ñu war a gën a mën a bàyyi xel la. Te julli day waral loolu. Te loolu xadis bu wér moo ko saxal. Xadis yi may indi nag ci ay kutub mu'tamada lañ jëlee, lu mel ne Sunan Abi Daawud ak lu mel ne Mu'jamul Awsat bu Tabarani. Daanaka xadis yi yëpp, daanaka yi ma wax yëpp, boo fa demee di nga fa fekk kenn ci xadis yi ma wax, Sunan Abi Daawud ak Mu'jamul Awsat bu Tabarani.
Li ma wax léegi nag ne malaayika yi julli day waral malaayika yi di julli ci doomu aadama bi. Xadis Abu Hurayra bi muy wax naan salaatu rajuli fi jamaa tazidu ala salatihi fi baytihi wa salatuhu fi suuqihi bid'an wa ashrina daraja, wa dalika anna ahadukum isa tawadda'a fa ahsana alwudu summa ata almasjida la yanhaduhu illa salat, la yuridu illa salat, falam yaxtu xutwatan illa rafa'a lahu biha daraja wa xutta anhu biha qati'a, fa ida daxala almasjida kana fi salati ma kanat salatu taxbisuhu wal malaikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisi. Lii nag mooma soxal ci xadis bi, xadis bi yëpp daanaka lii rek mooma ci gën a soxal wala mooma ci soxalagul nii. Bi mu naan wal malaikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi alladi salla fii, day julli ci moom li fekk mi ngi ci jullikaay bi muy jullee rek dañuy julli ci moom. Ni naka la ñuy jullee ci moom nag mooy yaquluun dan naan allahumma irhamhu, yow Yàlla sunu borom Yàlla nga ko yërëm, allahumma ighfir lahu, Yàlla nga ko jéggal, allahumma tub alay, Yàlla nga ko liyel jéggal. Ba léegi mu nekk xadis bu wér boo xamante ni day dagana, day saxal li ma wax ne jullit bi malaayika yi dañuy julli ci moom, ab xadis bu wér. Te loolu yaakaar naa lu ama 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 am solo la ci nit ki mu taxawal. Bokk na ci itam yi nga xamante ni day waral, dafa bokk ci solo si nga xamante ni julli am na ko ci nit ki, day waral at taxaabub, at tazawur, at taadud, da koy waral at tazawur. Lu mel ne julli semaine bu ne ngeen dajaloo, mbooloo mi dajaloo ci fenn, bis bu ne ñi bokk nafsal xay dajaloo ci benn barab. Bu fekkee at mi dajaloo gi ñaar lay doon, mooy salaatul aydayni. Loolu day dem ba nga xamante ni day saxal seen diggante ak mbokkoo, ba day mel ne dañuy mujj sax nekk ay ixwa bi dam, boo xam ne ñoo bokk nday ak baay. Day waral ak taxaabu seen biir, di waral ak soppante ak bëggante, dem ba saxal ko seen diggante. Kon loolu li ngay amal nga xam ne loolu moo mën a defar lépp, at taxaabub wa tazawur wa taadud wa tanasur, moom moo mën a defar lépp. Julli nag day maye loolu, ni mu koy maye léegi wax naa la ci yoon wi nga xamante ni moom lay jaar ba def ko. Mu nekk loo xamante ni yu ama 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 am solo la. Bokk na ci itam yi nga xamante ni julli da koy waral, da koy saxal ci doomu aadama yi. Njariñ yi nga xamante ni julli gi da koy def ci doomu aadama yi mooy day waral njëggalu ay mooy ak i bàkkaar. Julli da koy waral loolu. Moom li ci rot ci ay xadis kenn xamul ni mu toll, xadis yoo xamante ni day wax ci loolu, xadis yu wuute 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 yoo xamante ni day wax ci loolu. Bokk na ci xadis yooyu xadisu Abdullah Ibnu Mas'ud bi mu naan, bi mu jëlee ci yonente bi naan taxtariquun taxtariquun, dangay lakk bi sababi sunubi wal maasi, ci la loolu di amee, loo xam ne ay bàkkaar koy waral ak i mooy. Léegi fa isa sallaytumul fajra, boo leen jullee fajar, xasalatha, mu raxas ko dindi ko ba mu set wicc, ñaawteef yi nga xamante ni amoon nga ko ci laataa ngay julli wala li njëkk julli gi. Summa taxtariquun, xadis bi jeex ko mooy summa taxtariquun taxtariquun, boo leen julliwaatee ba noppi ngeen defaat ay moye ki bàkkaar. Fa iza zallay, boo leen julliwaatee lii fajar ba noppi, fa iza zallaytumu zuhra xasalatha, diggante bi nga jullee fajar ba ni nga jullee tisbaar, bàkkaar yi nga def boo jullee tisbaar mu dindi ko bam set wicci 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 wicci. Summa tax mu waxaat summa taxtariquun taxtariquun fa ida dallaytumul asra xasalatha, ngeen defaat diggante tàkkusaan gi, tisbaar gi ak tàkkusaan gi, ngeen defaat ci ay moy yu bari, ngeen julli tàkkusaan mu dindi ko bam jeex tàkk. Summa taxtariquun taxtariquun fa ida dallaytumul maghriba xasalatha, ngeen defaat ay bàkkaar yu bëree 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 bëri, julli timis mu dindi setal bàkkaar yooyu ba mu set wicc. Summa taxtariquun taxtariquun, ngeen defaat ay bàkkaar yu bëri ci diggante timis bi ak gee bi, fa ida dallaytumul ashaa xasalatha. Ba muy waxee naan summa tanaamuna fala yuktabu alaykum hatta tastayxizu, léegi nag ngeen nelaw, deesu leen bindalaat dara ci ay bàkkaar ba keroog ngeen di yeewu. Boo leen yeewoo defaat nam den defoon, muy dindiwaat seeni bàkkaar rek. Nga xam ne kon julli day setal nit ki wicci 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 ci ay bàkkaar, ba nga xam ne day mujj nekk nit ku set wicci, koo xamante ni du am benn benn lu koy taqal. Te loolu day waral ak gën a jege Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon loolu lu am solo loo xamante ni dalay setal wicc ci ay bàkkaar ba doo takk dara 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 ci bàkkaar, lu am solo la, ñu gën koo bàyyi xel. Kon xam ne julli day dindi ay bàkkaar yu bëri. Bokk na ci xadis yi dëgëral loolu ba léegi, xadis bu siw boobu bi mu naan: araaytum law anna nahran bi baabi ahadikum yaxtasilu minhu kulla yawmin xamsa marrat wa hal yabqa min daranihi shay? Qaalu la yabqa min daranihi shay. Qaal fa dalika mislu salawati alxams yamxu llahu bihinna alxataaya. Xadis boobu yonent bi di wax ak saxaaba yi, man ne lu leen di laaj, di leen laaj, daan ne leen ndax ak dex bu neex kon kenn ci buntu kenn ci yéen, bis bu ne mu sangu ci dex googu lu tolloog juróomi yoon, ndax aw yaramam dara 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 ci tilim dina ci des? Ñu ne ko déedéet, déedéet, dara ci tilim du ci des de. Mu ne julli juróom nag noonu la mel, day far ay ñaawteef. Fa dalika mislu salawati alxams yamxu llahu bihinna alxataaya, Yàlla danañ ci faral seen ñaawteef ngir julli yooyu noonu. Kon boobu ba léegi, boobu tamit bokk na ci xadis yi nga xamante ni day tegtale ne julli day fari bàkkaar. Bokk na ci itam ci xadis yooyu noonu di firndil ne wala di dëgëral ne julli day far bàkkaar, li yax yonente bi mu naan: man tawaddaa lissalaati fa asbaga alwudua summa mata ila salaati almaktuba fa sallaha maa annaasi aw maa aljamaa aw fi lmasjid gafara allahu zunuba lahu, gafara allahu lahu zunuba. Mu ne képp koo xam ne dafa jàpp ngir julli, daal di matal jàpp gi nag, fa asbagal wudu, al isbaaxul wudu, nga jàpp ni nga war a jàppee, jàpp ko ci anam giñ la ko digalee, nga dox jëm ci julli goo xamante ni Yàlla da koo farataal, nga julli ko ànd koog nit ñi. Xam naa xadis bi ka ko doon nettali daa xamutul nañ ko ko waxee ba xam dana ko nga ànd ceeg nit ñi wala nga ànd koog mbooloo mi wala nga defee ko ci jàkka ji. Yàlla day far li nga xamante ni mooy say ñaawteef, Yàlla da koy far. Kon boobu ba léegi, boobu tamit bokk na ci xadis yi nga xamante ni yëpp rek di ay di dëgëral beneen xadis ba, beneen xadis bi nga xamante ni mooy Yàlla di ko dëgëral ngir di wane ne rek julli day far ay bàkkaar, da lay setal ci ay bàkkaar, nga mujj doon ku set wicc, ku laab. Julli day far bàkkaar, xadis yi nga xamante ni bokk na ci assalaa bi yonente bi naan: assalaatul xams wal jumaa ila al jumaa kaffaratun lima baynahunna ma lam tuxsha al kabair. Maanaam julli juróomi seen diggante yi ak ajuma ba beneen ajuma di ñëw, julli yooyu nga ciy def day far li nga xamante ni mooy dox sa digganteeg ñaawteef yi nga xamante ni moo koy def, da koy far. Bokk na ci itam ci yi nga xamante ni day waral ne julli day dind ay bàkkaar ci nit ki ba mat sëkk, bi yonent bi dax naan: laa yatawadda'u rajulun muslimun fa yuxsinu alwudua fa yusalli salatan illa gafara allahu lahu ma baynahu wa bayna alsalat allati taliha. Dafa wax ne jullit bi du jàpp jullit gi bu jàppoo julli, rafetal njàpp gi, jàpp comme niñ ko digalee, mu dem julli, mayul ne lu doon ne day julli rek, Yàlla jéggal ko li nga xamante ni mooy bàkkaar yi nga xamante ni moo doon dox digganteem ak julli ak julli. Kon yooyu yëpp nekk ay ahadis yoo xamante ni day waral ne julli day far ay bàkkaar. Bokk na ci itam ci solo si nga xamante ni julli day, solo si nga xamante ni julli am na ko ci doomu aadama yi. Dama laa waxoon léegi julli, waaye maanaam préparé pour julli sax day waral faruk bàkkaar. Lu mel ne xadis bi naan: ala adullukum ala ma yamxu bihi alxataaya wa yarfau bihi darajat? Qaalu, ñu ne balaa, axakay ya rasulallah. Qaal: isbaaxul wudu ala almakaarih wa kasrati alxuta ila almasajid wa intidaaru salat bada salat. Daan ne fa dalikum ribaat, fa dalikum ribaat. Mu ne leen ndax duma leen tegtal loo xamante ni day far ay ñaawteef, di yëkkati ay daraja? Ñu wax ko aha kay, ba lay wax mooy isbaaxul wudu ak kasratul xuta ila al masajid, maanaam bëril ay jéego dem ci jàkka pour waajal fa julli. Kon ñu xam ne wàccaay bi rek wala waaj rek pour dem si rek day bokk ci yi nga xamante ni day ak njariñ yu bëree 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 bëri yoo xamante ni julli am na ko ci nit ki, am na ko am solo julli am na ko ci nit ki. Maanaam ci tënk rek, julli am na ay njariñ yu bëree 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 bëri, ay fawaid azima wa samarat jalila. Képp koo xamante ni nag defu ko, Sàmmantewut ak julli yooyu du ko am. Xam ne faqadaha man lam yuxaafiz ala hadihi alfarida almawquta wa stamalat ala fa am na ay njariñ yu bëri, ay fawaid diiniya, qalbiya, nafsiya, ijtimaiya, yooyu yëpp am na ko njariñ, yooyu yëpp julli am na ko ci nit ki. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jàppandal ñu bañ mën a jariñoo solo yooyu noonu, taw feexal ñu bañ mën a jëfee lim ñu indil te mu am solo ci nin lool, ba njariñ yi ñu ci jot a wax tam des yoo xamante ni kenn mënu su koo lim, Yàlla def ko mu dal suñu kaw ci barke bi yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Xam naa foofu la ñuy yegg yéen ba beneen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salawatullahi wa salaamuhu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain. Ñu ngi seede ne suñu borom subhanahu wa taala moom rek mooy suñu borom bi nga xam ne moo bind lépp, moo joxe xéwal yépp. Ci loxoom tamit ci la malakutu samawati wal ardi nekk. Ñu ngi seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ab jaamam, di yonenteem, di yonente bi nga xam ne jotale na lépp lu ko suñu borom sant, laabiré na, waaye tamit gindee na ci yoon wi nga xam ne ci la yiw nekk, ci la ngërëmul Yàlla nekk. Ba waxoon ne bàyyi naa leen yoon woo xam ne ku nar a alku rek moo koy teggi. Ñi ngi wax salawatullahi wa salaamu alayhi, di sant suñu borom subhanahu wa taala ci ay xéewalam yu mag ak jumtukaay yi nga xam ne daf ñu indi ci suuf ba noppi jox ñu ay jumtukaay yu ñu mën a jëriñoo ci suñu bopp ak dundal ci kaw suuf si. Wattuñu bu baax a baax ci kaw suuf si nga xam ne ci lañ nekk, nga xam ne wattu Yàlla bu ci amutoon akuk sàmmam, kon suuf si ku ne xam ne ne tasaaroo na wala alkande am na fi. Ndax àdduna bi nga xam ne ci lañ nekk wala biddiw bi nga xam ne ci lañu suñu borom def ñun bindee fi, bu ko Yàlla téyewutoon kon tasaaroo na. Ku xool ni ko suñu borom bindee ak ni mu mel ak ni muy féeyee ci kaw jaww ji, nga xam ne Yàlla rek ci kàttanam moo ko téye. Moo tax mu ne wa ja'alna fil ardi rawasiya an tamida bikum, wax ne inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Kon ñu ngi yeesal suñu wéetal ko ak sant ko ci ay xewalam bu baax a baax, di dénk suñu bopp, dénk leen ñu ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ak bàyyi ko xel ak yëg ko bu baax a baax, xam ne li ab jaam war a gën a def itteem mooy yëg boroomam subhanahu wa taala. Ndax Yàlla suñu borom ak yëg rek la soxla ci ñun. Wazkur rabbaka fi nafsika, loolu la ñuy wax ci alxuraanil karim. Ca buur la boo xam ne yeyoo na ñu jaamu ko bañ koo moy. Benn waykat doon na yéemu di wax naan fa yaa ajaban kayfa yusal ilahu am kayfa yajhaduhu aljahidu, walillahi fi kulli taxrikatin wa taskinatin abadan shahidu, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu waxidu. Di yéem rek naka la ñu moyee suñ borom, te yi war a tax nga bañ koo moy bari lool. Di wax ne li wane màggug Yàlla akuk wéetam, loo xool rek gis ko ci, foo lamb tamit daj ko bu baax a baax. Ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax, xam ne coowul àdduna ak kër-kër yu bari yi ak liggéeyu seetaane bokk na ci liy dox sa diggante nga yëg sa borom. Ndax nit ki day kër-këri rek di kër-këri rek ba xëy xëy dugg ci bàmmeel. Alhaakumu takaasuru xatta zurtumul maqaabir. Ci àdduna bu xeebe bi jërut mukk nit ki muy dox sa diggante ak sa borom, déedéet, ndax day xëy xëy daal lay war bàyyeel ak sa borom, nga wéet ak sa borom. Su boobaa nag àdduna nekku fa, alal tamit du fa nekk, ay njaboot duñ fa nekk, ay nit ñu lay wetti la duñ fa nekk. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne loolu suñ borom mi ñu amal ci kaw suuf defal ñu ay jumtukaay yoo xam ne lépp luy soxla mu defal ñu ko. Mënees naa wax loolu ba ci taw sax buñ ko soxlaa ñaan mu wàcce ko. Loolu kon baax na ñu fàttaliku ko te yëg ko bu baax a baax. Ku ci ne ci ñun di fàttaliku ne it bis amoon na démb wala barki démb wala lu yàggut jaaxle bu la daloon, suñu borom wuññi la ko. Waaye loolu bu jàllee nga fàtte ko, noonu la doomu aadama bindoo. Aajo joo am suñu borom dimbal la ci nga weesu ko rek fàtte loolee, te loolu deesu ko fàtte. Mën naa am tawatoon nga ba tiit ci, suñu borom saafara ko, te am nañu tawat suñu borom jëli leen fi. Mën naa am amoon nga njàqare loola daloon, suñu borom wuññi la njàqare boobu. Ñaata nit nga gis ñu ne ci hôpital yi, ak ñaata nit nga gis ñu ne ci ay kaso, ak ñaata nit nga gis ñu ne ci li ñuy wax fi ñu denc mbindeef yi te mooy armeel yi, niñ baree, nga dem gis ñu tëdd ñi, ngay xool loolu lépp. Ca yow ci ndimbalu Yàlla, Yàlla dimbali la ba loolu dalagu la. Kon del yëg sa borom ci loolu, xam ne loolu Yàlla rek ci kàttanam ak xéewalam loolu rek la. Kon loolu tamit deesu ko fàtte. Kon yeyoo na nga yëg loolu bu baax a baax. Moo tax suñu borom di wax: alam ya'ni lilladina amanu an taxsha'a qulubuhum li zikrillah. Moo tax kenn nit ku baax daana faral di wax: Yàlla képp ku ko fàtte rek dafa la fàttewul, fàttalewul boppam, waaye bu la fàttalee boppam nga fàttali ko. Ndax suñu borom bu ko sooboon léegi léegi nga daal di ki mu xañ la jàmm ji nga nekk, benn mu xañ la ko ci sa jëmm wala mu xañ la ko ci sa waa kër. Kon nag la alayhi salaatu wasalaam daan wax: taarraf ilallahi fi raxa yarifka fi shidda. Kon nag bokk yi, buur bu tedd bu mel noonu, kon waruñoo sàggan ci di ko yëg, waruñoo bàyyi seetaane di dox suñu diggante ak moom, déedéet. Ndax loolu bu ñu ko defee rek mu nekk alkane ci ñun. Ca jamono ji képp koo xam ne dafa yëg boroomam, ittewoo ko ci pexe seetaane, nit ñi dañ koy jàppee li ñu tuddee mutaxallif, mooy koo xam ne daa des ginnaaw wala daa yeewut, te fekk kooku mu am xel, kooku mooy yeewu dëgg. Moo tax sëñ bu mag bi bi mu defee noonu, bàyyi lépp dem ci boroomam, nit ñi di ko ayibal. Ca loolee mu waxoon ne: in kaana aybiya zuhdan fi xutaamihimu fa zaaka aybun nafisun laysa yuxzini. Bu fekkee li ma bàyyi li nit ñi nekk ak seen bëgg àdduna jëm ci Yàlla mooy ayib, kon loolu mooy ayib bi gën a sell. Moo tax ku baax it waxoon ne: wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi. Sëñ bi de bu fekkee am na ayib te bi ayibam mooy jaamu boroomam ak nekk ci jëriñ mbindeef yi suñu borom subhanahu wa taala. Kon nag nañ xam ne suñu yëg suñu borom war na tàmbale ko ci ñaari mbir. Benn bi mooy wéetal ko, te mooy jàpp ne kenn la ci lépp loo xam ne dañ ko caa war a wéetal moom suñu borom subhanahu wa taala, moo xam ci wax la wala ci jëf wala ci pas-pas, waaye taxaw ci jaamu ko. Wax ñaar yooyu rek mooy li nga xam ne moo war ab jullit. Bu ñu waxee jaam Yàlla nag mooy lépp loo xam ne xam nga ne ngërëmul Yàlla mi ngi ci rek nga jéem koo def, ndax jaam Yàlla dafa yaatu, dafa yaatu, ëpp na liñ ko tekk kese kese, lu yaatu la, lépp lu Yàlla bëgg rek dugg na ci biir. Loolu kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Loolu nag suñu borom tënk na ko ci benn aaya ci alquranul karim: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilay annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kon boole na at tawxid ak al ibada. Ñoo xam ne li ñuy xëntewoo ba tax ñuy fàtte suñu borom te mooy wut wërsëg, loolu Yàlla da koo garanteel képp kuy dund ci àdduna. Kon bu mu dox sa digganteeg jaamu sa borom, déedéet. Dund gi Yàlla da ko yemale, am fu muy yem. Liñ la defloo te warloo la ko nag mooy rek jaamu Yàlla gi. Wa'bud rabbaka hatta ya'tika al yaqin, hatta ya'tiyaka al yaqin. Loolu nag ñu xam ne Yàlla tagg na ci malaayka yi, tagg ci yonente yi, kon ñun dañ cee war a roy bu baax. Bu dee ci malaayka yi wax na ne: wa man indahu la yastakbiruuna an ibadati wala yastaxsiruun. Bu dee ci yonente yi gis nga mu tëdd leen ay jaam ñu ko daan jaamu. Mën nga ci tudd fi mu naan: wazkur ibadana Ibrahima wa Isxaqa wa Yaqub. Kon lépp loo xam ne mi ngi dox sa diggante ak jaamu sa borom, xamal ne bis day jot nga wéet xam ne jaamu Yàlla rek mooy li amoon solo, mooy li am solo. Te da nga wax ne: yaa laytani qaddamtu li xayaati. Sëñ bi nag daf ñu cee jox dénkaane bu am solo boo xam ne mat nay bàyyi xel bu baax ci bunt bi ñuy wax, te mooy yëg suñu borom ak bàyyi ko xel. Bokk na ci fi mu wax ne: awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxidi. Nee na li njëkk a war ci jullit bi, ci murid bi, mooy wéetal Yàlla na ko jiital, mooy li njëkk a war ci moom, mooy na yëg boroomam subhanahu wa taala, jiital ko. Waxaat ci lu am solo, wax ne: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaq. Bu ñu jàng it, li ñu war a jëkk a jàngal ab jullit mooy jàngal ko boroomam mu xam ko. Dénk ñu dénk yu am solo ci bunt boobu, wax ne: laa taakulanna abadan rizqal ilah fi kulli xiinin summa taabudu siwa. Li nga jëfandikoo lépp nee ne Yàlla la ko wërsëgale, mu ne jaaduwut nag nga jëfandikoo ko ba noppi daal di jaamu lu dul Yàlla, neen loolu bu ko def mukk. Wax ne it kem ni nga aajo woon ndimbalu Yàlla, na nga jéem a jëf-jëf ju toll noonu. Ku ci ne ci ñun naxool ni nga soxlaa sa borom rek ni nga ko aajo woo, nga xam ne minute bu nekk wala sax lu gën a néew minute, ndimbalu Yàlla kese moo la fi téye, moo la fi bàyyi. Sëñ bi neen nag deel jaamoo lu toll noonu comme ni nga aajo ko sa borom. Bal akthir al amala lillahi abad miqdaara awnika li faqrihi abad. Mu waxaan ne it na nga jëfal adduna si, boo koy jëfal na nga bàyyi xel diir bi nga fi am, ndax du yàgg. Adduna diir bu néew la fi doomu aadama di am, bariwut. Kon nag boo koy jëfal bàyyil xel diir bi nga fi am. Waamal li zid dunya bi ma takunu tamkusu fiha ayyuha alfatin. Booy jëfal alaxira nga bàyyi xel diir ba nga fay am, mooy booy def lu baax loo ko gën a mën a yokk Na bari, ndax alaxira mooy fa ngay sax, mooy fa ngay yàgg. Waaye nag waamal li naarillahi qadra sabrika ala istidaadi lxarri an law tuslaka. Waaye saa yoo nekkee ci àdduna di def ak mooy nag, na nga bàyyi xel ne diir ba nga mën a muñ ci biir safara rek, na nga mooy lu toll noonee, te xam ne loolee moom luy mett lay doon, te nga bàyyi ko xel bu baax. Ñu ngi ñaan suñu borom mu jégal ñu te dimbali ñu te musul ñu ci bépp bàkkaar, faj aajo julli ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.